Mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Di leen fàttali ne yéen a ngi ci seen canal Daraman Mobile, ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi. Di la ñaan nag, yow mi nga xam ne abonné go, nga bës bouton bi ci suuf vidéo bi, bouton s'abonner bi, nga mën a bokk ci canal bi. Loolu rek, loolu li muy jariñ mooy vidéo bu ñu defaat rek nga jot ci. Après nga bës cloche de notification bi. Soo bësee cloche de notification bi tamit, mooy tax vidéo bu ñu dugal mu sonné ci sa téléphone, nga xam ne am na vidéo bu ñu dugal. Kon tey dañoo bëgg a ñëw ci benn astuce boo xam ni bu am solo la, bu am solo lool, muy téléphone portable. Nan ngay def ba, maanaam nan nga koy jëfandikoo ci version ordinateur? Maanaam nga yor sa téléphone portable, def ko ba mu mel ni ordinateur, nga xam ne soo koy manipuler comme ku tiim ordinateur di ko manipuler. Tey ci loolu la ñuy ñëw, incha Allah. Loolu dañuy soxla benn application bu ñuy tuddee Google Chrome. Google Chrome bale ma coché na le, Google Chrome bii moom la ñu soxla. Bii mi ngi nii, nañ ci dugg ci biir. Boo duggee Google Chrome, pour nga def sa téléphone version ordinateur yomb na, yomb na trop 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 trop. Nan nga def mooy boo duggee ci Google Chrome rek ba Google Chrome ubbeeku. Léegi su ubbeekoo, nooy def? Fii nii, ñetti tomb yi fii, ci ñetti tomb yi ci ngay dugg. Boo duggee ci ñetti tomb yi, mooy ñetti tomb yële ci kaw. Boo ci duggee, xaaral, boo ci duggee lii la lay génnee. Gis nga option yi nii, gis nga bu njëkk baa ngi nii, beneen baa ngi nii, beneen baa ngi nii, beneen baa ngi nii. Mais fii yëpp yëtteeluñu, dañoo laal ba la ñu nekkoon. Waaw, ñetti tomb yi laa waxoon, lii la ñuy indi lii. Gis nga téléchargement, partager, recherche sur la page, ajouter à l'écran. Gis nga fii version ordinateur, fii lañ koy activer ci téléphone. Boo duggee ci Google Chrome, fi ngay njëkk a jot, am na benn ñetti bouton yoo xam ne ma nga ca kaw fare la ci sa ndeyjoor. Bouton yooyu boo ko bësee, tableau bi la lay génneel. Tableau bi war na mën a def, war na def, xam naa ne ay 15 articles yoo xam ne si ñu ngi ci tableau bi. Waaye yow del wër, del défilé di wàcc wàcc suuf ba gis fuñ bind version pour ordinateur. Xoolal, ñu coché ko, nga xool. Boo ko coché, lii la lay génneel. Day transformer écran téléphone bi comme ordinateur, comme mi ngi mel ni boo nekkoon ci sa ordinateur di manipuler. Noonu muy def, noonu la version bi di def téléphone bi. Xaaral ñu def ko nii, rotation bi. Voilà, gis nga léegi fi ñu toll nii, mi ngi ne yóbbu na la ci version ordinateur. Gis nga version ordinateur baa ngi nii, nga xam ne téléphone bi da nga koy jëfandikoo ci version ordinateur nu mu la neexee. Gis nga photo yi, actualisé bi ak gis nga. Xam nga su fekkee, maanaam su fekkee version mobile la moom du mel nii. Su fekkee version mobile la, beneen forme lay mel. Waaye gis nga ko nii, gis nga. Léegi mën nañ xoolaat kii Google. Voilà, gis nga ba gis nga Google ni mu ci def. Te xam nga su fekkoon téléphone la moom, yàgg ngaa gis téléphone, xam nga ni muy mel, mais téléphone version bi du mel nii. Version ordinateur bi daal nii lañ koy génnee ci téléphone. Boo ko ci génnee nii lay mel. Di nga ci mën a liggéey li ngay liggéey ci ordinateur. Booy defee téléphone bi, boo ko defee version ordinateur, Li nga liggéey ci ordinateur bi di nga ko mën a liggéey ci téléphone bi. Duñ bokk nag ndax yaatuwaay bi, ordinateur bi da ngay gis espace bi, waaye téléphone bi xam nga su fekkee da nga ko bëgg a jëfandikoo, bon, faaw nga di ko agrandir, léeg-léeg nga di ko tuutal, léeg-léeg nga di ko jëmale côté bi, léeg-léeg côté bi, léeg-léeg nga di ko yéegal, gis nga. Waaye su fekkee ordinateur la moom day génne yëpp. Mais nag su fekkee téléphone la tamit, su fekkee yow am nga ak tey tey jaral na la ko, di nga ci mën a liggéey comme ni ngay liggéey ci ordinateur facilement. Waaw, parce que gis nga nii loo bëgg a kii rek da nga koy apercevoir. Boo apercevoir mu indi la mbind yu rëy nga xam ne lii la. Soo ci paree nga delloowaat ko fa mu nekkoon. Gis nga dikk nga fii, soxla naa koñ bële bii nii mooy koñ bi Gmail ak image yi nii. Gis nga damay xëcc rek, dama koy agrandir ba pare xëcc ko mu dikk. Lii fi ñu toll nii moom moo nekk ca koñ ba lii nii. Gis nga sama logo bi mi ngi nii moo nekk ca koñ ba, waaye teewul dama ko agrandir. Boo ko delluwaatee place am, gis nga léegi bouton yële, 9 bouton yii gis nga, xam nga boo ko bësee ci ordinateur, boo ko bësee ci ordinateur xam nga nii lay mel, te boo ko bësoon ci mobile pourtant du mel nii quoi. Voilà, kon daal lii moo nekkoon vidéo tey bi. Li mu doon jariñ mooy képp ku bëgg a utiliser ordinateur te amuloo ordinateur, nga jël sa téléphone transformé ko, jël version ordinateur bi di ko liggéeyee, nga xam ne li nga mën a def ci ordinateur di nga ko mën a def ci téléphone. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Kon di la ñaan encore une fois, yow mi abonné gut, nga bokk ci canal bi, bokk ci li muy jariñ rek. Bokk ci li muy jariñ rek mooy bépp vidéo bu dikkaat nga jot ci, nga jot ci. Léegi soo bësee cloche de notification bi tamit mooy tax bépp vidéo buñ dugal mu sonné ci sa téléphone. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen doon topp vidéo yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.